Dikkati naa coow li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tribune yéen kaay naan maan fi mu ne xool yeeg gët yi, xel yeeg xalaat yi yëpp a ngi ci nabi baayu Fatima la àddina di màggal. Yéen kaayub dee média bi naan maan mawlidug nabi niki tey, ëttu kërug diine yi ci réewum Sénégal ñëpp koy màggal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen kaayub dee média bi naan maan gendarmerie day ma nga nekk ci combaxtal ndawu kaaraange ga ngir gàmmu 2026 gii am ci jàmm ak salaam akub dal. 2504 ci élément. Yéen kaay bi naan maan mobiliser nañ leen 266 ci moyen roulant, ay drone, ay avion ultra léger. Loolu lépp ma ni la dajale nañ ko, tasaare ko ci réewum Sénégal. Dakar Dem Dikk mobiliser 300 ci bus, lu toll ci 20,000 ci ñoo xam ne gàmmu ji nañu. Yéen kaay bi naan man tas na diggante Tiwaawan ak Kaolack lu toll ci 60 ci gaal jóge nañu île du Saloum. Yéen kaay bi naan man ñaabar ñaabari kay dem Medina Baye. Ma nga naan man moom Tribune gàmmu rek, gàmmu rek. Le Témoin yéen kaay naan man tawxiid day nekk ci xolu gàmmu ga, waaye wooteeg unité di mbooloo daal di tënk gàmmu ga. Le Soleil yéen kaay naan man guddig nabi, guddi ko ànd ak rythme, waaye war a fees dell ki ndénkaane moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma nga naan man tëj nañu burdu ba ca Tiwaawan, ferveur dëgg-dëgg ci waajtaayu gàmmu ga. Cérémonie officielle bu Medina Baye. Yéen kaay bi naan maan moom nguur ga ma ngi fay xamle ni dees na ñaabar ñaabari accompagner kërug diine yi ca kaw la dikkoog ñu jógee île du Saloum. Yéen kaay bi naan maan ab tradition la te amaat na. L'info yéen kaay naan maan Sénégal day ña ngay màggal yonent bi, mawlidu nabi ñu koy amal ci réew mi yépp. Le Soleil yéen kaay naan maan Sénégal leer te dara leeralu ko lu dul leeraayug nabi ca Tiwaawan ba ca Medina Baye. Yéen kaay bi naan maan fidèle yi day ñi ngi jig ferveur goo xam ni maar day taali ko ñu jàkk. Ma nga naan maan mooy ruq bu sacré bu Tiwaawan. Ab incident technique am fay. Ma nga naan maan cib séddale courant gi la te am nag ci bërëb yi nga xam ne foofee la ñu gën a nemmeeku nit yi ca Tiwaawan. L'Observateur naan maan dugg ci xolu gàmmu gi, dem ba ca daara ya, waaye tam leeraayu burdu ga jaar nag fàttali leen jaar-jaaruk Souleymane Ba, dib taalibe boo xam ne savoir ak transmission daal moo ko façonné. Ma nga naan man moom L'Observateur e ngëm-ngëm képp mooy kiiraay gi fi mu ne, moom la nu gàlloo, moom la nu sàngoo, mu taw ak mu naaj, ñu am dalluwaay ak ñàkk dalluwaay. Fi mu ne ngëm-ngëm daal tàbbal na leen Tiwaawan. Ay chiffre choc yu service d'hygiène ya ak yu police ak gendarmerie. L'Observateur naan man mën naa ca ñëw à tout moment. Libération yéene kaay naan man Medina Baye dey ma ngay ñaan dëgg-dëgg jàmm am ci réewum Sénégal ak ci àdduna wërngal këpp. Matar Cissé, ministre de l'Intérieur, naan Baye Niass ab fierté la ngir Medina Baye, waaye Baye Niass ab fierté la ngir Sénégal, Baye Niass ab fierté la ngir Sénégal gi yépp. Libe naan man bul dema ndax wooteeg Maodo fi mu ne yëngal na Tiwaawan ca gàmmu ga. Zawiya bu Ndakaaru yéene kaay bi naan maan ak ndonog la goo xam ne daanaka 100 at samp fi. Tur soi naan maan tey laa lay dikkal ci Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñetteelu xalifuk Maodo. Taxawal la nag ci nga xam ne yéene kaay bi an ko duppee don du ciel, lu nu Yàlla baaxe woon rek. Doonoon nag baat goo xam ne da doon fëq frontière u Tiwaawan wër Sénégal gi yépp, ab régulateur social hors pair. Kaddu fu mu rafetee Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh wax na ko, fu mu ñaawee Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh noppi na ca. Ba keroog muy làqu, moom Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh mag ñu doon ñaax ci lu baax, di nu jëmale ci lu baax, di nu wanit yoon wu baax. Ay fan gannaaw ak làqoom defoon nay ndénkaane foofee góor gu tedd ga. Yéen kaay gi naan ma nga doon ñaan dëgg-dëgg jàmm del siwaat ca Casamance. Foo takkoon ak yiwam, takkoon fa ak tabeem rek, jàppal ni weesu na ko. Maam Dabakh mënoon ca culture, mënoon ci liggéey. Moom Dabakh, yéen kaay bi naan maan xel yeeg xool yeeg jëmm yi ci gàmmu gi dem na ci moom rek. L'évidence yéen kaay naan maan ci mawlud ga ca Koungheul, Babou Khady Dieng ma ngi cay ñaabar ñaabari nag, taxaw taxawaayu jàppale kërug diine yi ni ko président Diomaye bëggee. Lu toll ci 55 ci nag, yéen kaay bi naan maan séddale na ko kërug diine yi daal. Coordonnateur départemental bu Kiiraay ma nga naan maan diggante Koungheul ak jumaa yee communauté mouride gi, administration pénitentiaire ak yeneenu gox diggante Tiwaawan ak Medina Baye, taxawoon na ko këru diine yeeg askan wi nga xam ne ña nga tàbbi ci gàmmu niki tey. Tribune yéen kaay naan maan booba ca Géejawaay, archevêque bu Ndakaaru day teg na xeer wu njëkk ngir ay sëgu chrétien Saint Jean Paul II. Yéen kaay bi naan maan ñu war a ñaabar ñaabari nag tàbbi ca liggéey ba. Booba yéen kaay des média bi naan maan bul dem ndax ëttu attekaay bu kawe bi jàpp na audience jëm ci ñoo lank élection locale yi mu ne woon nañ ko gaaw tëgg ci réew mi ba kalaame ji. Jàppal nañ leenu date ngir amal audience ba. Booba Sud Quotidien ma ngi may xamal déclaration bu politique générale. Yéen kaay bi naan man tension compte à rebours ba kay lancé nañ ko, ña ngay sàkku ci limaanu jëwrin gi mu ñaabar ñaabari Assemblée nationale defub déclaration bu politique générale am. Lii mooy dëgg ndax fi mu toll nii ña nga nar a tàbbi ci date goo xam ni day jeex fara rëw. Booba Le Peuple Quotidien naan man société civile day ma ngay critiquer, ñu tàmbali koo joxoñ a joxoñ ba maar day taal yi am daal yu nu koy ji te loolee Pastef fa. L'Observateur naan man scandale dëgg am ci poste de santé bu Fajuuj. Infirmier chef de poste ba Pape Amadou Dia moom la ñu dóor dóor yoo xam ni mitti na ba maar day taali mitti na. Yéen kaay bi naan man ay agresseur am day nee.
Nee nañu ab xale bu jigéen bu am 12 at lan ko indil furaas daal di xiddeem, mu mel ni ku ko sàggane. Am na plainte goo xam ne déposé nañ ko gannaaw dóor ya, ña ngi ko déposé ca Gendarmerie nationale. Libération yéeni kaay naan maan l'enquête uk DNLT yi wane na ab horreur goo xam ne maar day taali ci Barza wala Barzaq ga. Ñetti ci ay gaal daal di bàyyeekoo Gàmbi. Yéeni kaay bi naan maan daal di jur ñett ci drame yoo xam ne mitti na. Am na ci gaal goo xam ne 248 ci màngaankat ñoo ca nekkoon. Marine bu Sénégal gii moo leen wallu 20 fan ci weeru wut gii. Am na ci ñaar ci gone yoo xam ne dañoo tàmbale déliré daal di wax ay baat yoo xam ne kenn mënu koo xam. Dañoo mujj tëb ci géej gi xaaja guddi. Ci biir gaal ga, yéeni kaay bi naan man ay Sénégalais fa woon, ay Gambien fa woon, ay Malien fa woon, ay Ivoirien fa woon, ay Guinéen fa woon, ay Bissau Guinéen fa woon. Am na geneenu gaal goo xam ne it ca Ndar géej lañ ko intercepté 21 fan ci weeru wu. Am na ci ñoo xam ne mani la dañoo jànnaxe, paniqué, tàqalikoog seen sago. Yéeni kaay bi naan maan ña ngi leen takk ca gaal ga, dóor leen ci digg géej ndax danoo naroon jur ay jëy. 44 ci ay soxna ña nga woon ca gaal ga, 21 ci ay mineur ña nga woon ca gaal ga, ay Sénégalais, ay Malien, Ivoirien, Guinéen, Sierra Leone it ña nga woon ca gaal ga. 22 ñoo xam ne ña nga bokk ca équipage ba ak benn ci recruteur yi te nga xam ne laale naag ñaari gaal yi. Yéene kaay bi naan maan defeere nañ leen ca pôle judiciaire financier te kenn defu ko nag ku dul DNLT. 96 yeneen ci Sénégalais bokk na ci ñoom, benn ci soxna ak 12 ci mineur, ñoom it ña nga bàyyeekoo woon Gambie. Marine bu Mauritanie moo leen wàllu 7 fan gannaaw buñ ko amee ci ndox mi. Am na ci koo xam ne faatu na ci digg géej ga. Ay ñaawteef képp nag ci màngaan gi. L'Observateur naan man lii budul ñaawteef lu mu ci tribunal bu Pikine Géejawaay. Paasu màggal daal la ko patron am joxul. Apprenti ba ubbi page TikTok am, jàpp patron am ak yaayam, di leen tifaar, di leen sikkaral, di leen tifaar, di leen sikkaral. Yéen kaay bi naan maan yóbbu nañ ko kaso, 3 weer lañ ko tëj ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.